Léegi gars yi ñoom xamuñu loolu, ñu ngi topp ci affaire yi, ci mumbaay bi. Waaw, mumbaay bi rek ngeen topp, mouvement bi. Waaw, ah diw da daa mel ni daa woote démb, diw kat daa woote marche, nangam sangam nangam sangam. Ah ma def ma laaj leen pour ngeen tontu ma rek, parce que vidéo bi du yàgg, vidéo vite fait la rek pour ñu bokkale émission, parce que dañ leen bëgg a xamal ne leen instant bi ñun am nañ yeneen yitte, yeneen wax yoo xamante ne ñoo ëppal njëriñ yenn maanaam événement yi ndaw ndawaan yi ñuy jéem a forcer nit ñi. Waaw, parce que mbir mi dafa jaxasoo, dafa jaxasoo, dafa jaxasoo. Waaw, jaxasoo na nag, jaxasoo boo xamante ne moom moo waral jeune bu ci nekk war nga mën a toog jël sa propre responsabilité, xam ne nguur kenn du ko foqati, xam ne nguur actuellement fi ñu toll nii, ci jamono ji ñu toll nii, gaa yi seeti leen leneen, seeti leen beneen combat, waaye loolu du combat, parce que loolu mooy taal réew. Waaw, mooy taal réew. Waaye nag ngeen bàyyi xel, ah gaa yi, ngeen bàyyi xel. Waaw, ngeen bàyyi xel. Ah man de combattant yi ma xam, ngeen xam ko, ñu gis leen def leen ay combattant, ay bañkat, ñi leen di woo direction palais, ñi leen di woo direction palais, gars ñoo leen woo direction palais de, mais kenn kese laa fa gis mu dem ba jàpp ko, jàpp buntu ba. À part kooku gisatuma ku ko essayé, gisatuma ku ko jéem, gisatuma sax ku ci wax. Mais actuellement dañ leen ci yéen lañ ciy buux. Boo xoolee yenn couverture yenn page yi da nga siy gis loolu, ñu bind ko nii. Mais ñooñu noonu loolu ñu def, seen jëmm feeñul, seen kanam feeñul, xamu leen sax ñan la. Waaw, des fois nga toog fii, nit nekk bitim réew, nit nekk bitim réew naan la yow sa biir réew mi ngi tàkk, naan la yow sa président nangam, naan la yow sa ministre nangam, naan la yow sa sëriñ nangam. Te yow chaque jour saa yoo yeewoo da nga yeewoo ak sa président, yow saa yoo yeewoo da nga yeewoo ak sa sëriñ, saa yoo yeewoo ah yaa ngi yeewu sa réew, gis ne mi ngi ci jàmm. Ñoom nag bu ñuy wax en général koo ci gis xoolal jàmm gi nga jàmm ak wéetaay ñu ci ëpp moo leen sonal. Waaw, parce que ku ci am xam-xam rek, sa xam-xam bariwul fii. Waaw, parce que à partir bi nga fi jógee yow ba dem, yow foofu nga commencé xool perte réseau. Léegi nag gaa yi nekk fii nii nii nii, gaa yi nekk fii ñoom xam nañ li xew. Léegi nag en général boo xoolee fii la gaa yi, fii la information yi di jóge di dem ba foofu. Léegi ba demee foofu nag xam naa comme que benn kaawmaan moo ko wax, liñ koy gëm dañ koy gëm. Waaw, mais man su ma ko waxee dañ naan ah booy bii de gain xamul lu ko dal quoi, booy bii moom daa war a noppi, booy bi xamul lu muy wax, booy bi yoonam nekku si, waaw booy yi nangam nangam. Mais merci beaucoup. Waaw, un jour viendra bu dëgg feeñee, bu lépp leeree, dinañ ne ah booy ba nekkoon fële te kenn xamu ko, te du autorité, amul benn pouvoir, utul pouvoir, àndul ak ku yor pouvoir, xeexul pouvoir, àndul ak kuy xeex pouvoir. Kooku moo nekk nii di wax ak yéen, koo xamante ne xoolal jàmm jàmm ak salaam lay wër. Waaw, jàmm la bëgg a réewam. Waaw, te jàmm ji nag moom gis na ne Ndaw ñi yitte woon nañ ko loolu loolu loolu. Fi ndaw yi jamono ji xamuñu seen ëllëg. Ndaw boo ci gis mi ngi toog naan man sama avenir.